Ay, salaamaaleykum patriote, maa ngi leen di ziar. Man daal, xam nga li ma jàngee ci opposition bi, ñu ne dañuy boycotté assemblée. Dinaa leen waxal cause bi, li tax ak li ki tax ñu daw, lu tax mu daw, maanaam ku ñu tax Ousmane mi tax ñu daw, li ko may loolu.
Naby Vision.
Gis nga opposition bii nii, ñoom xam nga lan lañ mënul digérer, lan lañ mënul dékku, mooy patriote yi, mooy ñi Ahmed Aïdara tuddee indien yu ndaw yi. Xam nga Ousmane dalay bàyyi nga wax a wax a wax a wax ba géex, mu ñëw bu lay tontu dalay mbalagaale benn mbalak. Mbalak boobu nag moom la xale yépp di jël di partager. Yow loolu dalay naqari parce que ñoom amuñu courage, maanaam mënuñoo dékku dara. Opposition bi seen xol yi dafa gaaw a tàng, mënuñoo dékku dara. Léegi le fait que xale yi di leen partager, ñoom loolu daf leen di naqari. Moo tax Ousmane moom bu amee aura ci Sénégal yi ak benn dayo bi, loolu xale yi ñoom ñoo ko may, parce que Ousmane yoru toon alal et puis média bi jubluwut ko. Comme média bi jubluwut ko te yorul alal joo xam ne ju toll noonu la, su fekkee ne nit ñi ñu ngi lay bàyyi xel balay ragal rek, xamal ne ñi topp sa gannaaw ñu am doole lañ. Te ñun ñi nekk ci TikTok bi ak réseau yi, ñun ñoo tax gars yi dañu xaw a ragale Ousmane xel. Ragaluwuñ ko ndax Ousmane dafa njool wala dafa di déedéet, dañ ko ragale ndax ñu ne ci gannaaw Ousmane dañuy partager et puis dañuy commentaire, dañuy wax. Léegi nag mbala gi leen balal noonu, su fekkee ne yow nekkuloo ku mën a dékku, loolu dalay naqar. Thierno Alassane Sall boo gisee tey mu dem fekk ji waa APR, maanaam lu ko naqari la, waaye mu xamul ci pexe, pexe la ci amul, parce que Thierno moom cohérence, Thierno cohérence, Thierno nit la koo xam ne nii moo wax leen kan la ak ku muy xeexat. Xeexutu Ousmane, xeexut ak Sénégal yi. Xam nga kan lay xeexat? Mooy moom dafay xeex ak Amadou Ba. Léegi kan moo war a jiite ci communauté bi mu bokk? Parce que bu fekkee dafa fës ci média bi, boo liggéey communauté bi mu bokk, mën nañ wax ne kii de moom lañ war a gën a jàppale sax comme Amadou Ba, parce que moom moo gën a attaqué Ousmane Sonko.
Naby Vision.
Moom loolu lay xeex. Xeexam bi yëpp yéen a xamul Thierno li muy xeex, waaye man xam naa li muy xeex. Xeex Thierno xeexul pour gagner réew, xeexu dara, moom day xeex rek pour ay communauté bi mu bokk ñu jox ko bopp. Moom loolu rek lay xeex. Léegi nag boo gisee mu dem ci APR ak li mu wax fi Thierno, li mu wax kii de 2022, mooy waa ji borom kéwél yi, lu ne la ko yàq. Démb ñoom ñaar ñoo toog di waxtaan. Loolu sax d'accord, mën nañ ko nangu ci politique, wante na fekk loo xam ne nga maanaam na fekk nga ñeme ko. Wante Thierno moom problème bi ma am mooy amul courage te ñemewut li muy def. Maanaam moom li ko Farba Ngom waxoon na ko yow da ngay jaay jub-jublu waaye juboo, loolu moo ko dal. Loolu moo ko dal. Thierno Alassane Sall moom problème boobu rek la am. Moom ñemewul engagé, maanaam moom lii laa bëgg, lii laay def, ñemewu ko. Moom lan lay def mooy dafay kii door dàqee tapa dàqee ba génn ci. Et puis nii may wax ak yéen, Yàlla xam na ne Thierno Alassane Sall jàkkaarloo Ousmane Sonko. Kan la jàkkaarloog? Mooy Amadou Ba lay xool naka lay séddoo ak moom ci communauté bu mbokk. Looloo ko ñor, leneen ñor ko. Waaw, moo wax la Ousmane nag, xale yi ñoom ñoo ko may doole ba tax gars yi ragal ko, parce que bu waxee ñaari baat gars yi partagé ko, ñëpp di ci wax. Léegi nag gars yi loolu lañ mënul dégg. Tey ngeen dee.
Salaam salaam. Waa APR defati nañu seen mënin, waaye damay njëkk a wax inna lillahi wa inna ilayhi rajiun ci xalifu Laayeen bi nga xam ni génn na àdduna. Yal na ko Yàlla yokk yërmande ak njëgal. Caaxaan baaxul. Fii kilifa diine ku fi mës a génn àdduna, état bi am na ci taxawaay. Bu fekkee ne nag dañuy jël volet social bëgg koo jaxasee politique, loolu c'est de la mauvaise foi.
Naby Vision.
Nañ bàyyi caaxaan, caaxaan baaxul. Waa APR, boo leen bëggee politique, wul teen yeneen pexe yu dul di def affaire sociale politique, baaxul.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, maa ngi leen di siyaaraat, di nuyu ñëpp kullu waa opposition bi, waa opposition bi, waa opposition bi. Maa ngi leen di gis. Yéen amu leen ngor, amu leen diine, amu leen jom, amu leen fulla, amu leen fayda. Ousmane Sonko mu ñëw ne day dem assemblée, xalifa général laaye ni gaañu, mu annulé ko ne mënatul dem. Te yéen da ngeen ne woon da ngeen a boycotté assemblée bi, du ngeen dem. Kon yéen daal Yéen dem assemblée moo leen gënal ay bakkan yu rot quoi. Nit ñi di wax naan dossier yi fi nekk nii, nañ jël dossier yi ñu lijjanti ko, ngeen di wax ay Auchan yuñ taal ak ay oto yuñ taal. Yéen ay imbécile dëgg ngeen. Yéen may leen nit ñi jàmm te Yàlla tax, may leen nit ñi jàmm. Abdoul Mbow, yow sa bopp bu ndaw bi, yow maa ngi la gis yaa ngi wax rek, yow ni nga tuutee noonu nga yow.
Waaw, salaam salaam salaam. Jantal bu Sonko la. Ah, ma ñëwaat ci waa APR, waa Axlu ñàkk jom. Gis nga leen ñu toog nii. Dafa man li ma gën a metti nag mooy Anta Babacar Ngom kañ la nekk APR? Man loolu mooy sama problème. Anta Babacar Ngom kañ la nekk APR? Mi ngi nee toog ci wetu Bolo, maanaam chinoise bi, Aïssatou Tall Sall. Xam nga moom daa am maamu chinoise, am maamu japonaise. Donc nag ñoom dañ def recours fu mu toll ni ngi leen gisee nii, dañ def réunion, def conférence de presse. Nee na yi def conférence de presse noonu. Léegi dañ def recours, maanaam concernant loi bi ñu doon voté, mooy loi d'amnistie bi bu ñu bëggoon abrogé, bu ñu bëggoon a dindi. Léegi ñu voté ko Assemblée nationale par Amadou Ba. Léegi affaire bi jàll.
Naby Vision.
Léegi ba affaire bi jàllee, léegi dafa des pour président de la République muy Bassirou Diomaye Diakhar Faye signé décret bi, comme quoi mu doogu mën a jàll. Léegi nag ñoom lu ñuy def mooy, parce que xam na ne bu ko président signé rek dañuy dal seen kaw automatiquement. Léegi pour ñu mën a préparer wu, pour ñoom ñu mën a préparer wu, léegi dañu bind benn recours di jagleel ko Conseil constitutionnel. Bu ñu ko jagleelee nag, léegi nag dañu bëgg léegi, parce que ñoom xam nañ ne mun ñu ko dindi, mun ñu am ndam, waaye dañu bëgg a yéexal mbir mi, maanaam balaa président di signer décret bi pour mu jàll. Léegi nag il fallait que ñu ne léegi dañuy xaar ba Conseil constitutionnel def retour kii bi, nu mu tuddati, recours bu ñu bind ba mu wax ci, président doogu mën a signer. Te loolu day jël temps pour ñoom ñu signer ko, ñu xool ko, càmbar ko, loolu day jël temps. Maaleykum salaam, day jël temps. Léegi loolu leen bëgg bu ko def ñoom ñu mën a waajal seen bopp, ñi mën a daw daw, yaa may dégg, ñi waajal seen bopp, waajal seen bopp balaa affaire bi diggal. Loolu leen bëgg, moo tax ñu def recours bi. Mais ma leen xamal ne leen lu muy yàgg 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 yàgg, même boo leen génnoon réew mi, mandat d'arrêt international mi ngi fii. Fu waay daw ak fu waay mën a ne, dinañ la jële andi la, atte la, jugé la, tëj la ci kaso bi. Li ngeen def ne amul benn sens. Ay recours, xam ngeen ne recours bi ngeen di bind, yow loi bu ñu voté, yow président de la République ak premier ministre ak gouvernement bi voté loi boobu, dindi ko, ne dañ koy dindi parce que Macky Sall moo ko fi defoon. Waa léegi yéen ngeen ne loolu du fi dañ, mais pour lan? Parce que xam ngeen ni yéen a def ñaawteef yi, yéen a fi nekkoon doon def, te xam nga ne buñ ko si yéen dañ lañu topp. Moo tax ñu toog ci temm ne loi boobu du dañ. Léegi nag comme voté nañu ko loi te ñoom amuñu majorité Assemblée nationale, léegi voté affaire bi jàll na. Léegi nag dafa des na président de la République signé ko. Léegi si diggante leen bind recours.
Naby Vision.
Leen bind recours. Léegi nag balaa président di signé, il fallait que recours boobu génn, ñu xam résultat bi, mu doog mën a signé. Léegi diggante boobu nag day xaw a yéex tuuti, day jël temps. Léegi nag si diggante boobu nag la ñu bëgg di waajal seen bopp, maanaam ñi war a daw daw, ñi waajal seen bopp waajal seen bopp, ñi war a nëbb nëbb, ñi war a làqatu làqatu, ñi war a loolu leen bëgg. Mais saay da ngeen sonal seen bopp rek, bi leex da ngeen sonal seen bopp. Yow nag lu mu tuddati, Anta Babacar Ngom, li mu la waxoon laa lay waxaat. Yow da nga war a dellu say ginaar yi, say poussin yooyu, nga dem yar say ginaar sédiment moo gën. Yow nee naa doo politicien, xamoo politique, sa papa musul politique. Xaw ma kañ nga bokk APR, parce que fii waa APR fi nekk, waa APR fi nekk def seen raison. Ma xam la kañ nga bokk APR. Anta Babacar Ngom jaaxal na ma trop.
Bon, asalaamaaleykum, salaamaaleykum, ziar magal bëgge. Maa ngi leen sant, di leen gërëm, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla dafa leen jàmm ak xéwal tawfeex, te Yàlla musal leen seetaan ak pexem. Tey le 10 ans, ok. Ousmane Sonko waroon na dem assemblée, malheureusement nit ku baax génn na àdduna. Yàlla na ko Yàlla yërëm, taxee yeexee ñu te sarax bi yàgg suñu loxo. Li mu def nii vraiment ñun li doon séntu ci njiit. Voilà, bu tis amee da ngay bàyyi lépp, teg lépp suuf, dem gérer loolu. Opposition bi nga xam ne ñooy nekk di mele leen di wax, ñoom yaakaar nañ seen wax ji mën na la jaxase nguur gi ak askan bi. Askan bi instant toll nii am na beneen occupation bu ñuy def lu dul di dëgg ay wax opposant ak ay waxu chroniqueur. Amuñu jot boobu, ñun amuñu temps boobu quoi. Man su ma la waxee gëj naa déglu rajo, gëj naa seetaan sax ay télé nii. Su ma la ko waxee parce que lan la, man wallahi azim, xoolal, ñàkk a déglu rajo, ñàkk a déglu ta barke Alxuraan karim day tranquille sam bopp.
Man suba xëyee suba teel, xoolal, déglu Ahmed Aïdara revue de presse, déglu ay ñoom Sanjoogu, déglu gayan bi nekk Walfadjri. Barke Seydina Mohamed, man pare naa ci. Sama téléphone laay fay, nekk ci leneen. Ay nekk di dugg ay nii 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 nii, non, amatuma jot boobu. Yaa léegi ñaareel bi, damay gis souvent nit ñi di jël ay aaya di ko def ci TikTok naan ku koy gis da ngay taxee. Sëñ bi, da leen di ñaan ngir Yàlla, bàyyi leen yooyu. Xam nga la ma dama ne bàyyi leen yooyu. Gis nga tey président Israël day seetaan TikTok. Ay nit président yi nga xam ne ay dictateur dañuy seetaan ay TikTok. Tey imagine ko ñooñu bu ñu doxoon ba daj ci aaya boobu, kon donc maanaam ñaawteef bi mu def yëpp effacé wul. Il faut ngeen arrêté. Yaa dégg, TikTok adduna bi yëpp a koy seetaan. Yaa dégg. Léegi ñaareel bi, dama bëgg ngeen xam benn affaire. Li ngeen wax noonu sax mën na nekk dëgg, mais ñaa tax ñuy wax ñooñu du nit ñi nga xam ne ñooy taxaw di jàkkaarloog affaire na, parce que Yàlla na, parce que sëriñ yi nga xam ne dañ ko doon wax, maanaam la tax nga loolu boo ko xoolee suñu borom dimbali la nga taxe da nga day fekk nga nekk ci lu baax. Mais def lu la neex gayen, après léegi bon nga xool affaire bi, après Yàlla effacé bakkan yi nga rey yëpp, après bon anyway quoi, you go au paradis. Non, bàyyi leen yooyu.
Naby Vision.
Léegi ñaareel bi, dama bëgg ma wax leen benn affaire. Xam nga dama mënul comprendre sëriñ yi nekk Sénégal, ñoom Diomaye, Sonko, Macky Sall rek leen di gisaane. Bàyyi leen yooyu. Boo leen gisee loo xam ne mu leer ma lu baax ci réew mi, ñaan leen pour mu réew mi baax na, parce que yéen bu ñuy nekkee capitaine bateau bi, yéen a nekk ñiy jaay ticket bi. Ndax parce que bu baaxee rek seeni doom ak seeni sët yëpp ñoo gis seen bopp ci réew mi. Bu leen mës a di jéem a naan da ngeen di jéem a tiital ay état yooyu pour ñu leen di woo nga leen di ñaanal. Loolu amul sens quoi pour man. Entre parenthèse quoi, amul sens. Boo leen gisee lu baax loo xam ne mu leer ma lu war a mën a doxal Sénégal la, jàpp leen ci. Te man li may xam sax moom mooy que TikTok sax léegi dafa nekk organe boo xam ne man mii di wax nii sax kenn gëmatul kenn ci TikTok, kenn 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 lu dul alxuraan génn ci TikTok nga nekk jullit xam ne lii waxu Yàlla la. À part ça kenn gëmatul kenn TikTok. Sama gars yi, am leen jàmm.
Salaamaaleykum, salaamaaleykum wa rahmatullah. Li ma wax ci opposition bi, li ma leen wax rek, ab tànk gis nga day tàlli mbaamu banku, n'est-ce pas? Yéen a fi doon wax Ousmane Sonko daa ragal a ñëw assemblée, na ñëw assemblée def déclaration politique générale, mooy leen seen règlement intérieur bi, bu ngeen ko changé ma ñëw, ngeen nekk fa. Non, du ñëw def ci plateau yi de. Tey yéen a taxaw na bu ñëwee assemblée ngeen boycotté. Non, man yéen, man li ngeen bëgg laa xamul quoi. Yéen daal bu nee guy ga ngeen ne Dakar ga, bu nee gauche ngeen ne droite, waaw, te du ngeen ko teg fenn fu leer. Li ngeen bañ tey suba moom ngeen di nangu di ko revendiquer. Li ngeen bañ tey suba moom ngeen di nangu ndar cee rey seen bopp nag pour nit def ko. Li ngeen ne tey kenn du ko def, suba mën ngeen a taxaw ne force nit ñi def ko. Yéen a doon wax Sonko daa ragal a ñëw assemblée, yor seen chroniqueur ci plateau yeeg lépp, day daw ak day dugg def fii génne ñëw te ñëw assemblée. Ñëpp xamal na ne loolu du dëgg, parce que ba muy nekk opposant rek da ngeen doon daw di génn di génn. Saa bu jëlaawoon parole da ngeen di daw, parce que li mu leen di wax mënu leen koo dégg seen nopp yi. Da ngeen di daw génn bàyyi ko kii bi, assemblée bi ah.
Naby Vision.
Da ñëw, da ñëw tey nag nee ngeen bu mu ñëw, bu mu ñëw, buy ñëwee ñun dañuy boycott, buy ñëw ñuy génn duñ dem, bu ñëwee duñ dem. Léegi mu fomm génn, lu tax mu fomm? Non, yéen a di tappalekat yéen, n'est-ce pas? Yéen a annoncé woon ne ñun dañuy fomm, duñ fa dem. Yéen kay occasion la ci yéen. Mbir moo xam ne da nga ko fomm ne doo ca dem, bu annulé wu koy, loolu kay occasion la ci yéen. Wax dëgg si Yàlla, ngeen di waxawaat fii ne daa war a jëw, waru koo fomm, waru koo fomm, te yéen ngeen fomm, te yéen ngeen boycott, waru ko fomm te yéen ngeen boycott. Lii mooy lan? Lii nees ko mën a waxee? Da ngeen dem ba xamatu leen du ngeen di xeex ak fu ngeen jëm ak fu ngeen di jëm. Ngir lan rek? Ngir bañ nit. Lii rek moo leen di conduire ci da ngeen di wax di weddi waat seen bopp ci sensé te du ngeen ci bàyyi xel. Non pas yéen a annoncé woon ne da ngeen di boycotté. Léegi la ngeen doon boycotté, kooko arrêté annulé na ko, yóbbu ko ci beneen date. Ngeen taxawaat ne ñëw ne da ko war a def. Yéen ngeen boycotté ba pare di am lu ngeen di wax. Yéen kay ba ngeen nee du ngeen ñëw boycotté ci ngeen war a noppi. Loolu concerné wu leen. Bu amee concerné wu leen, bu amee concerné wu leen, parce que yéen boycott ngeen ba pare. Ah, lii mooy dëgg. Waaye wax loo xamante ni bii dara nga ci gëmut. Bañ ngeen nee ngeen du ngeen ñëw, affaire yi fomm na. Léegi kay sant leen Yàlla te xam ne yéen la ngeen doon bañ Mujjut am, waaye lan doon bañkat mujjut am, waaye dañuy taxaw pour loolu am. Lan lañ ko mën a classé loolu? Nan lañ ko mën a classé ak nan lañ, ban jàngat lañ ci war a def? Mooy yéen xamu leen li ngeen di xeex. Benn li ngeen di def yëpp da ngeen koy def rek ngir bañ nit. Moo tax bu ngeen cee def sax du ngeen ci ànd ak xel, di ngeen di bañ côté bee di nangu côté bii. Moo tax war ngeen a xoolaat seen bopp. Amu leen lenn lu ngeen opposé wu, amu lu ngeen teg ci taabal yi. Li leen gën a lool xanaa sax occasion la war na doon ci yéen. Yéen a ngi nekk ci plateau, yor seen i chroniqueur, yor seen i nangam, ah nekk ci plateau yi, lu ne ngeen juut ca seen baaram. Chef de gouvernement nee na day ñëw assemblée, question d'actualité, ngeen war koo laaj lépp lu xew ci actualité, ngeen war ko ci laaj mu andi ciy tontu. Bu fekkee ne réew mi leen ñor, lii kay wax dëgg si Yàlla war yéen a ko war na sàkku sax ne ñoo ngi koy xaar bu ñëwee ñu laaj ko lii, waaye amu leen lu ngeen laaj. Kee moom macha Allah, ñoom dañoo wóolu seen bopp, parce que lii muy def nii tey yéen a ngi fi woon te ñemewu leen ko woon. Aman ngeen fi dossier yoo xam ne nanguwuloon kenn tudd ci, da ngeen ci doon menacé nit ñi, lu ci mel ni dossier yi Petrotim, pétrole bi nangu leen ko wax, Aliou Gaz na ngeen deman ngeen ba ciy menacé nit ñi, kenn dootu ci wax. Loolu nag amul ci gouvernement bi.
Naby Vision.
Ca jamono jooja seen ministre bi yoro, ministre bi mu concerné woon wala bi nga xamante ni moo yoroon premier ministre ba, ñeme wutoon a taxaw assemblée di def question d'actualité. Ñemewu leen ko woon ci jamonoy Macky Sall, mosu leen ko def, ñemewu leen ko, parce que yéen da ngeen a dëng, parce que bari ngeen lu ngeen di nëbbu loo xam ne bëggu leen kenn ku leen ci laaj. Citoyens yi koy laaj sax da ngeen leen di menacer. Par rapport ak góor gi nga xamante ne bi moom amul lu ñuy làq, amul lu ñuy nëbb. Au contraire, lépp loo luy lënt lënt may na leen occasion pour ñu teg ko ci taabal ji waxtaane ko. Lu leen ci lënt ngeen laajte ko, ñu jox leen ci ay réponse. Lii kay moom macha Allah, lii kan mooy taxawal askan wi? Askan wi taxal la ngay xeex, ngay bañ lii. Bu fekkee ne nag yow sa bopp moo la ñor ak ngay manipuler ak di mbubboo askan wi, moom comme taxawaay bi ngeen taxaw rek lay mën a nekk, parce que intérêt askan wi moom ñoru leen tey, ñoru leen suba. Lii mooy problème bi, lii moo tax te Sonko da leen di démasquer nag, parce que yéen da ngeen di wax wax te am lu ngeen wax, amu leen lu ngeen wax. Mu ne leen nag man dinaa leen way lu ngeen wax, lu ngeen di laaj ak lu ngeen di lëmmutu, ñëw leen ngeen laaj ma ko, man ma tontu ci. Kooku dawut li waa ji naan ki ne mi ngi nii, kuy nëbbutu du ko wax maa ngi nii, kuy nëbbutu du wax ne maa ngi nii. Moom dane fàng ne mi ngi nii, te fa wax jotee nag fan war a teewale askan wi ca penc yi ndaw réew ma fa lay taxaw, ngeen laaj ko ci ay question mu tontu leen. Fii la nekk. Léegi nag kon yéen, léegi kon yéen lan mooy seen kii nuñ koy waxati, lan moo nekk seeni affaire?
Salaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen nuyu baax di leen siyaare. Ñu mel ni léegi nii kat dañuy dox ba fekk benn vidéo boo xam ne bii waa APR ñoo ko doon def seen conférence de presse. Abdou Mbow dañoo tombeek ay kàddoom muy wax ne premier ministre kat dafa waxoon ne suba le 10 dafa waroon a yegg si Assemblée nationale, ñu posé ko ay question mu tontu ca, waaye ñoom dañoo pare woon pour loolu noonu duñ ko teewee, duñ ko fekkee. Waaye bi ñuy def conférence de presse boobu ñu yëg ne maanaam kat yëgal nañ leen ne maanaam moom annulé na loola. La tax mu annulé ko nag mooy ñoom ñu doon wooye ay terroriste, di leen wooye ay xamuñ kenn xamul rek ba ne maanaam yëguñu kilifa diine yi. Dama bëgg moo xam ne
Naby Vision.
Xalifa général de Layène bi sa borom dogal ci coobare boppam mu bàyyi ko fi, moom la Seydina Ousmane ak mbooloom ñoom àndal ci gouvernement bi, Serigne Bassirou Diomaye Faye Diakhar Faye jiite ko. Loola lañ wormaal ba tax ñu ne annulé nañ loola, waaye danañ ko defaat ci beneen anam. Waaw, léegi yow ginnaaw yow li taxoon ngeen di def seen conférence de presse mooy même bu ñëwoon yéen du ngeen ci àddu, du ngeen ko fekke, du ngeen ko dem. Li tax mu annulé ko nag ñun xam nañ ko, waaye yow lan moo taxaan ngay defar nga ngay boole lool ci conférence de presse ba naan rek fonk ñu maanaam respecté ñu règlement de intérieur bi nangam nangam. Li ma bëgg daal man wax ko nga xam ne ba ab citoyen laa bu bokk ci réew mi, yor sama xalaat di ca xalaat, mooy li ma bëgg ñu def ko mooy réew mi war nañoo woote ay loi yoo xam ne bii Mooy àddu ci ab député, mooy àddu ci ab préfet, mooy àddu ci ab homme de tenue, mooy àddu ci ab citoyen lambda. Waaye ñi nga xam ne ñoom laa gën a jël ngir bëgg ñoom loi yi ni woote mu tàbbi ci ñoom, député yi la. Muy ab député bu wàccatee wala ab mairie mu wàcc ci terrain bi wax ne dafay dagaan baatu askan wi, buñ ko wooteelee ba noppi amutul sañ-sañu la ko war lenn loo xam ne bii war na koo bañatee fekke ci aw waxtaan wala ab jëflante. Loola moom war nañu woote ay loi yoo xam ne bi bu dee ab député nga loo ca échec ñu supprimer la, dégager la ca loola teg fa sa morom. Bu dee ab maire nga ñu supprimer la, dégager la, teg fa sa morom. Lii daal la bëgg moom.
Naby Vision.
Ba noppi di ko dagaan, di ko yolwaan, di ko ñaan, di ci woo sama mbokki Sénégal yi yëpp nga xam ne ñun ñëpp kat ñoo bokk yam ci réew mi. Bu doxee sunu dox la, bu taxawee sunu taxaw la, bu neexee sunu neextaande la, bu naqaree sunu naqar la ñun ñëpp.